بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihil aziz: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila sharri ila xasharana minhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax te di leen ziyaara, di ñaanal suñu ñaari waajur, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xaar leen ci àjjana yi gën a kawe, ak bépp jullit bu leen fa fekk wala kuñ fa fekk. Di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu itam ñi nga xam ne dañoo safoo seen télévision bi nga xam ne moom lañ tuddee Mafatihul Bichri. Saa su nekk ñuy ànd ak ñun ci émission yi, di ñu seetaan, di ñu encouragé, di ñu ñaanal Yàlla itam. Ñun tamit ñu ngi albatiku di leen ñaanal Yàlla, lépp loo xam ne def nañ ko ci mu di tiyaaba ak yiw, Yàlla nañ ko bokk ak yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen ànd ak ñun di seetaan télévision bi nga xam ne moo di Mafatihul Bichri. Ñu dellu si waat ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi, ñu koy amal tey fii ci Njaareem, mu di dëkk boo xam ne ku ko tudd tudd Alquranul Karim. Ñu koy amal ci quartier bi nga xam ne moom moo di quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Nurul Huda. Ñu fekk fi ki nga xam ne moom moo di sëñ Jibril Gueye, mu di fi jàngale alquran ci njàngale mu am solo, di jàngal itam ci ay tuut tànk, góor ak jigéen. Mu mel ni ki itam fi lañ ñëwee fas yéene ànd ak yéen def fi émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen ziyaare ñi nga xam ne saa su nekk ñi ngi jàpp ci émission bi, ku mel ni ki suñu oustaz, suñu tonton Madiama Mbaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla na ko Yàlla jàppale ci li nga xam ne moom la am, mu di taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy ànd ak ñun ci liggéey bi. Di ñaanal ki nga xam ne itam mu di Naim Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal ci jàpp bi nga xam ne yaa ngi ñu koy jàppale itam jëmale ko ci daara yi, ak ki nga xam ne moom moo di Amadou Sall, ak ki nga xam ne itam moom moo di Pape Amadou Ba. Ñu ngi leen di ñaan, di ñaanal Cheikh Diop Kane, nekk chauffeur New York moom tamit, ak soxnaam Ami Ñing, ñu ngi koy ñaanal bu Yàlla bu baax a baax, ak ki nga xam ne moom moo di bëgg Serigne Saliou Xelkom, mu di sëñ Boucar Ndiaye, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la ñaanal Yàlla. Abdoulahi Waar Sëy, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Sëñ Mour Diouf moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, di bëgg fàllu, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal, ak képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu. Soxna Aïcha Jaxate, Bichri TV Dakar, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla. Sëñ Mourtala bëgg Bamba, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, di la ñaanal Yàlla ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci Bichri TV di fa yëngu. Sëñ Góora lañu àndal ci wàllu caméra bi, mu ngi noonu, xaw ma daa ndekkeegut, xaw ma di def ay manière am. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tamit bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy ànd ak ñun. Kon mu mel ni ki sëñ Góora, dañuy dugg ci biir rek seeti daara ji nga xam ne moom moo di Nuurul Huda, ba xam naka lay jàngalee alquran ak lan mooy jafe-jafem yi nga xam ne ñii seetaan seen télévision Mafatihul Bichri bëgg nañoo jël seen alal dugal ko ci alquranul karim ngir sàkku ci li nga xam ne moom moo di tiyaaba ak yiw ak avancement. Kon mu mel ni ki dañuy dugg seeti daara ji, ana lan mooy ab njàngalem ak lan la soxla ngir ñu jàppale ko ci li nga xam ne moom moo di yoonu Yàlla wi nga xam ne ci la nekk. Kon sëñ Góora, ñu dem ci biir.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen ci ziar bi gën a tedd, mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee naa leen ñi ngi fii ci daara yi Nuurul Huda, di daara ji nga xam ne Serigne Jibril Gueye moo fi nekk di yëngu ci wàllu alquranul karim, di ko def ci tuut tànk yi. Ñu ngi nii toog ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Jibril Gueye. Mu mel ni ki dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Suñu noppee daal di dugg ci waxtaan wi nga xam ne dinañ ko amal ak moom.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ziar itam ci ziar yi gën a màgg, yi gën a tedd. Di nuyu itam suñu mbokk mi nga xam ne mooy soxna Jamilatu Jaxate, di jàmbaar joo xaye jàmbaari lislaam la, nekk di yëngatu ci toolub alxuraan, ñëwoon tey fii ci daara ji seet suñu. Ñu di leen wax dalal jàmm, di wax itam mbokk yi ñuy seetaan yëpp dal leen jàmm ci daaray Nurul Huda. Bismillah, tafadal.
Jërëjëf Sëriñ Jibril ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne amal nga ko ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la ci ziar bu gën a tedd, ñëw ziar la fii nga xam ne moom moo di daara ji nga xam ne moom moo di fi ñuy jàngee li gën a tedd ci lislaam, di alquran karim. Ñu bëggoon a xam lan moo la motiver ba tax nga tey nga ubbi daara di fi jàngal alquran karim, ndax ñeneen ñi ngi jël yeneen yoon, yeneen liggéey di ko def, ñii jël seen xel def ci tukki, ñii jël seen xel def ci beneen liggéey, ñii doon menuisier, ñii di jaay ci marché ba, yow nga jël alquran karim rek ne dama koy def ci tuut tànk yi. Lan moo tax nga def loolu?
Kay, alhamdulilah, laaj bi laaj bu am solo la, ndax ñun Yàlla dogal na biñ doonee gone fii ci fii nga ne nii ci quartier bi di Kër Cheikh Ndioufène, dañoo yóbbu ñu dal fi jàng, tàmbali jàng ba fer iji suñu àllu ba sax soriwutoon, toll ci alaati ala linsaani xinun mina dëhri. Biñ tollee foofu, Yàlla dogal ñu jël ñu yóbbu nu ci nu jàngi métier. Yàlla dogalee loolu, suñ borom mi nga xam ne moom li mu namm rek ay am. Biñ nekkee ci métier mi, ñu jox ñu bitik ñuy jaay ba jot a beru. Bi ñu beroo nag moom suñu bitiku bopp, suñu borom xiiraat nu ci jàngi, ñu wàcc fa loola, dem laxasal suñu bopp jàngi. Biñ jàngi alxuraan ba wattu, dem jàngi xam-xam li ñu war a jàng ci xam-xam, wëlbatiku nag ne fii nga xam ne fii lañ jóge woon te gis nañ ne jàng fi alxuraan lu jafe la, ñu ne dañuy dellu si nag samp fi daara, fas yéene jàngale alxuraan te Yàlla rek tax. Loolu moom mooy sababu daara ji. Waaw, moo tax ci circonstance yu xaw a jafe lañ ko taxawalee. Waaw, waaye nag ndimbalu Yàlla ak tawféexam ci alxuraan, ndax ku ne xam na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu. Waaw, ñooñ alxuraan ñooy ñooñ Yàlla te ñoom la jagleel boppam itam, ñoom la jagoo. Loola nag su amee, saa boo ci yëngatoo, suñ borom daf ciy def barke. Moom moo waral ñu ñëw daara ji. Gis nga ko, daanaka mën nañu wax ne at yàggul, xëy na dinañ dem ci laaj yooyu. Ba tey ñu toll fii di góorgóorlu, di yor ay gone, di leen tàggat, di leen jàngal alxuraan, boole kook di leen yar itam, yar bi nga xam ne moom islam bëgg ci ñoom. Loolu daal moom mooy li nga xam ne moom mooy suñu sababu njàngale.
Jërëjëf Sëriñ Jibril, dégg ngeen maanaam wax yu am solo yooyu nga xam ne wax na ko, kane moom bi mu dalee jàng ba toll ci hal ataa ala insaani hiinu mina dahri lam yakun shay'an maskura. Waaye ndeysaan ci la daal di ay waajuram yóbbu ko mu jàng li nga xam ne moom moo di am njaay, ndax loolu sax bokkoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab liggéeyam. Waaye ba mu demee ba am lu moomal boppam mu di bitik, da ko fa ne ñukku dem jàngiwaat alquran ba wattu li nga xam ne moom moo di alquranu karim, doog a ñëw samp li nga xam ne moom moo di daara. Kon li nga def bëgg-bëgg la goo xam ne dafa nekk ci yow, waaye doon loo xam ne maanaam c'est force ka nga def ko, waaye bëgg-bëgg la goo xam ne moo nekk ci yow, moo tax nga albatikuwaat ba mën a am li nga xam ne moom moo di daaray alquranu karim. Kon mu mel ni ki loolu itam dañ la ci jaajëfal bu baax a baax, di ci sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo la ci xiiral boppam ba tax nga am ci maanaam sañ-sañ boobu ak yëg-yëg boobu ba dem defi ko. Waaye itam bëggoon nañoo xam daara ji maanaam ci ban at nga ko taxawal, fi mu nekk nii ci ñaata at nga toll ak ci ñaata ndongo ñoom ñoo fi nekk di fi jàng alxuraan, ñi fi yeewoo ak ñi fi wàcc di ñibbi.
Li nga wax, sant Yàlla googu sax moom la ñuy gën a def, ndax li ñuy wax sultaanu himma moom moo indi lii lépp. Daara ji nag ñi ngi ko sos ci atum 2010. 2010 ci la noppee Ndar ñibbisi, ci lañ ko taxawal. Yàlla dogal ñu nekk ci, wax dëgg Yàlla ñuy sant Yàlla ba tey fi mu ne nii daara ji, bu fekkee li fi nekk lépp ci ay donga, dem nañ ci 100 donga ak 86. Waaw, ci ñi nga xam ne dañ fiy jàng, ñenn ñi di wàcc di ñibbi, ñenn ñi di fi des. Ñi nga xam ne ñoo fiy fanaan nag, ñoom ñi ngi toll ci 15 donga. Waaw, ñoom ñooy dongo yoo xam ne ñoom ñoo féete ci daara ji, sax fi, di fi xëyee, di fi jàng, di fi fanaan, di fi def lépp. Waaw, waaye ci 2010 boobu daal ci la ñu ñëw taxawal daara ji.
Jërëjëf, mu mel ni ki kon yaa ngi ci 5 at yi nga xam ne yaa ngi fi jàngal li nga xam ne moom moo di alquranul karim.
Waaye itam bëggoon nañoo xam maanaam ndax ñi fi nekk di jàng dëkk fi, ndax dañuy yelwaani wala dañ leen di maanaam wattu lépp fii ci biir kër gi, wala dañuy dem di yelwaani di ñëw? Ba pare itam bëggoon nañoo xam ci 5 at yooyu ndax am nañu fi mokkale alxuraan.
Ci 5 at yi am na kenn koo xaye mokkale na fi alxuraan, am na itam ñaar ñoo xaye wàcc nañ ci 5 at yi. Yàlla dogal na it ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di fanaan, maam ñi fi féete, ñoom bu ñu soxlaa añ dañuy génn wuti añ, ndekki dañ koy génn di ko wuti, reer nag moom maa ko gàddu ndax guddi geeg yu mel noonu. Waaw, su Yàlla dogalee mu ne fi daal, ñun ñoo leen di jox ñu reer, bu ko defee ñu bañ a génn guddi gi. Waaye nag añ bi nga xam ne moom lu mënta ñàkk la te loxo yi jotul ginnaaw ak ndekki li moom, bu ñu xëyee dañuy génn wuti ko. Waaye nag lu mu yéex yéex yéex, suba gi 8 heures dana leen fekk ñu dellu si waat ci daara ji. Waaw, tàmbali njàng moom lu mu yéex yéex 8 heures dana fekk ku génnoon wuti ndekki nga dellu si. Waaw, loolu daal noonu la ñuy doxee ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo fi féete.
Kon mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi ci émission kaddu daara yi, ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Nuurul Huda, ki fi nekk di wattu xale yi mu di sëñ Jibril gi, di wattu alquran di ko def ci tuut tànk yi. Kon mu mel ni ki sëñ Jibril, bëggoon nañoo xam itam ndax pàkk bi nga nekk, terrain bi nga nekk, yaa ko moomal sa bopp wala loo luye la wala dañ la ko abal ngir di fa nga fi jàngale alquran. Bëggoon nañoo xam itam maanaam lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy dund fii ci biir daara ji te bëgg ñi seetaan jàpp ci.
Ok, jërëjëf soxna Jamila. Barab bi moom suñ borom dogal na ci suñu moomeel la ne, ñun la ko Yàlla dénk. Xam naa daara ji nag moom ni nga ko gisee nii, li mu yittewoo ci ku ko ci jàppale bari na, ndax daara moo mel noonu, rawatina daara joo xaye sos bi yàggul. Gis nga ko, barab bii nga xam ne moo ne ci suñu ginnaaw, biñ ko fi def dañ ko defoon ngir dongo yi di ci fanaan, waaye ñàkk mbaar yu baax yu ñu mën a jànge moo ñu mujjee obligé ba ci la ñuy jàng wëlbatiku di ci fanaan. Waaw, dongo yi dañ ciy jàng, bu ngoonee ñu lal ci fanaan. Waaw, ba tax na xam naa ne lu mel ni mbaar mu baax daal moo xëy dongo yi daañ ci mën a jàng, nga xam ne bu nawetee dañuy jàng, buy taw dañuy jàng, buy ngelaw ak lépp dañuy mën a jàng. Loolu danañ ko soxla. Danañ soxla itam ndox, moom daanaka jafe-jafewu daara ju nekk la, dafa mel ni moom kéemaan la daal. Waaw, xam naa ne waaw, robinet, waaw, robinet wala teen, yooyu daal mbokk buñ ci mën a dimbale dongo yi nga xam ne ñoom ñoo fi jàngee, dana baax lool ci ñoom, ndax ay bidon la ñuy jël di dem di ko rooti di ñëw, te xam nga ne daara fu mu ne dafay soxla ndox, ndax tey lu mel ni waxtu julli bu jotee nu bëgg a jàpp julli ci lu toll ni lim bi fi ne, day laaj ñu am ndox. Yooyu daal soxla nañ ku ñu ci dimbali ak ay mbaar. Yooyu moom mooy yi nga xamee yu mënta ñàkk la, nga xam ne dafay lu aju ci njàng mi. Waaw, moo tax soxla nañ ku ñu ci dimbali daal bu baax a baax te Yàlla tax.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon dégg ngeen ni ko sëriñ Jibril waxee. Ki nga xam ne itam bëgg nañ mu jàppaleñ ci daara ji, lim ñu ci jàppale moom mooy mu fexe ba taxawal mbaar moo xam ne fi la xale yi di jàngee alquran, ndax néeg yi nga xam ne ci la xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi def internat fii la ñuy fanaan. Kon li jaadu mooy ñu utal leen mbaar moo xam ne ci la xale yi di jàngee li nga xam ne moom moo di alquran karim. Bëgg nañ itam ku leen xëccal robinet fii ci biir kër gi, ndax ndongo yi dañuy dem di rooti te loolu dafa metti, te xam nga ne fu daara nekk soxla la ndox, ndax diggante jàpp ak julli rek dafay daal di soxla ndox, waxantuma laa nag leneen luñ ca war a def. Kon mu mel ni ki ku leen gasalub teen wala nga def fi itam li nga xam ne moom moo di robinet, soxla nañ ko. Kon mu mel ni ki sëñ Jibril, lan mooy maanaam fayu ki nga xam ne yëkkati na alalam def ko ci alquran karim?
Soxna Jamila, loolu yool bi màgg na, ndax ku ne xam na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Waaye nag yemul ci loolu, dafa wëlbati ko wax ne kun aaliman aw mutaalliman aw mutasammihan aw mutaabiban wala takunul xaamisa fa taxlika. Waaw, dafa wax ne da ngay nekk di borom xam-xam, wala nga nekk kuy sàkku xam-xam, wala boog nga nekk ku leen di déglu, mbaa nga nekk ku leen sopp. Déglu ak sopp nag mooy koo xaye mi ngi leen di bàyyi xel, di jël alalam di ca def, di leen jàppale. Ku ko def yaag ña nekk ca daara ja di jàng ak di jàngale yéen a yem, kenn ëppatu la yool. Waaw, nee na benn bi daal bu juróomeel bi moom moo baaxul, boobi nag mooy ki nga xam ne moom amu ci soxla. Wala takunul xaamisa, alxaamisa boobu mooy ki nga xam ne moom amu ci soxla, kooku moom nee na dafay alko. Waaw, moo tax képp koo xaye génne na alalam def ko ci jàng alxuraan, na ko wóor ne mi ngi koy def ci jihaad.
Ndax tey jihaad ji gën a mag ci kaw suuf mooy jihaatug dindi ak réer, samp xam-xam. Waaw, ndax islaam kenn mënatu ko xeexal ci lu dul rek nit ñi am xam-xam. Waaw, surtout nag doomi islaam yi nga xamee ne ñoom dugg nañ ci islaam ba noppi, seen ñàkk xam-xam moo leen mën a dugal ci loo xaye du lu islaam gërëm. Waaye suñ leen wutalee xam-xam ba ñu am xam-xam, dana tax ñu mën a delluwaat ci njàngalem suñ borom, delluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak kenn ku ne wasila wa nga jokku, nga delluwaat ci am njàngale, mën a xam lan la digle ak lan la tere, nga mën caa dellu. Kon loolu mooy jihaad ju mag ji nga xam ne tey ji moo teew. Jihaad jooju nag, képp ku ko bëgg a def, yaa ngi koy tàmbalee ci daara alxuraan, ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne al madaarisu xablal masajid. Waaw, ndax su fekkente ne daara yi jiituwul jàkka yi, jàkka yi itam duñ fa mën a def lu jub. Waaw, moo tax ba képp koo xaye daal yëg nga ne bëgg ngaa liggéeyal Yàlla, na la wóor ne alxuraan moom mooy tool bi gën a gaaw, rawatina nag ci ñun murit. Ndax ñun murit li tax mooy Cheikhul Khadim mi nga xamee ne mooy sunu wasila radiyallahu taala anhu, dafa wax ne kitaabuka diini wa huwa xilli wa muhnisi hadaani bihil haadi wa nafsi bi zakka. Waaw, sa téere bi daal, kitaabuka diini mooy sama diine, wa huwa xilli wa muhnisi mooy sama xarit te mooy sama wéttal, hadaani bihil haadi gindi na ma, al haadi al aji gindee ji gindi na ma ci alquran, hadaani bihil haadi wa nafsi bi zakka, te it sellal na sama bakkan ci alquran. Kon yaakaar naa ne képp koo xaye bëgg naa gindiku, bëgg na sellal boppam, bëgg naa liggéeyal Yàlla, toolu alquran moom yaatu na, du jeex. Waaw, te it soxla nañ ko. Foo toll, daara joo dem ci Sénégal, da nga gis ne ñii kat soxla nañu ku leen jàppale. Waaw, ndax daara yi moom moo bindoo noonu. Bu ko defee ñu jàpp ci bu baax a baax, xam ne liggéey la boo xam ñoo ko bokk, ndax ñun kat wax dëgg Yàlla tooguñu rek di woo kenn, dañ caa jiitu. Ndax bi nu ñëwee fii, sunu tuut lañ yor, la mu néew néew ko bari, moom lañ sose daara ji. Waaw kay, ba taxaw fi tey mën a jàngale. Waaw, mbokk jullit yi di ci jàpp. Waaw, ñu bëgg na képp koo xamee mën na ko, mu gën cee jàpp, gën cee dugal loxoom, ba loolu ñu bëgg mu mën a law. Waaw, surtout ci gox bi ñu ne.
Jërëjëf Serigne Djili ci Jibril ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko. Waaye itam bëggoon nañoo xam kii nga xam ne dafa nekk di seetaan télévision Mafatihul Bichri te bëgg a yëkkati alalam def ko ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Nurul Huda, ci yan numéro la mën a jaar ngir mën laa jot directement?
Numéro yi bi ci jiitu mooy numéro Orange bi nga xam mooy 77 712 22 69, 77 712 22 69. Bi ci topp mooy numéro Expresso, 70 481 39 13. Yooyu numéro daal, ku ci jaar da nga mën a jokkoo ak ñun, incha Allah.
Mbokk yi, kon numéro yooyu nga xam ne moom la tudd léegi moo ngi daw ci suuf télé bi, incha Allahu rabbi. Ku ko seetaan rek di nga ko ci mën a woo ngir jàpp jot ci daara ji directement. Soo ko woowee di nga jot ki nga xam ne moom moo di Serigne Jibril. Kon sëñ Gora, xam naa dañuy dugg ci biir rek dem seeti maanaam xale yi li ñuy jàng ci alquranu karim, ñu taril ñuy daal ci jëriñu te ñibbi.
Fallou.
Fallou, foo dëkk?
Kër Yanday.
Loo ñuy tari?
Fa nabasnaahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولدنا الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على بنين ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين.
Kër Baay Mbay Pasi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إنك لكنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا منظرين. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت في سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. صدق الله العظيم.
Tudd?
Maam Jaara Faal.
Foo dëkk?
Kër Moda Faal.
Kuy sa yaay?
Ay Goli Jongo.
Kuy sa papa?
Moda Faal.
Sa papa ak sa yaay, koo gën a bëgg?
Sama yaay ak sama papa, ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp. Am tari, loo ñu tari?
Suuratu Buruuji. Bismillahi rahmani rahim. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassamaa'i zaatil buruuji. Wal yawmil maw'uudi. Wa saahidin wa mashhuudi. Qutila ashaabul ukhduudi. Naari zaatil waquudi. Iz hum alayhaa qu'uud. Wa hum alaa maa yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud. Wa maa naqamu minhum illaa an yu'minu billaahi al-aziizil hamiidi. Allazii lahu mulku samaawaati wal ardi. Wallaahu alaa kulli shay'in shahiid. Inna allaziina fatanu mu'miniina wal mu'minaati summa lam yatuubu falahum azaabu jahannama wa lahum azaabu hariiq. Inna allaziina aamanu wa amilu saalihaati falahum azaabu hariiq.
Maam Jaara.
Foo dëkk?
Touré.
Touré yéen bëgg nañu ceeb de.
Ah? Bëgguñu ceeb de.
Luñ bëgg kon, mburu?
Déedéet.
Cere?
Déedéet.
Luñ bëgg kon?
Yàpp.
Yàpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين.
Cheikh Thiam.
Foo dëkk?
Ci daara ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم. Bismillahi rahmaani xaala Seexul Xadim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa nee na: ku nekkal kaatiman di nëbb li duru ci lori wal buusa ak wañ say. Ku nekkal kaatiman di nëbb li duru ci lori wal buusa ak wañ say, tanal danga am xas doon sa jublu wa taxlu danga kawe aljiila sag maas yaa mu taalim yow aji jàng. Laa tuksiri bul bari sakwaa njàmbat fa kun nekkal mu tajal dandi aji mun xataa tazunna ba jot ni annaasu nit ñi annaka naka yow mun amu kun xéewal nga fal ilmu xam-xam laa yuxtaa diis ko jox li man ñee koo xam ne yax saa day ragal tawaa xiif bal li fi nekk rabbuna suñu borom xabdan ab jaam sabran bu da aji mun yulhim la ko yenkeefal daawim na nga sax ala darsi xulum ci bindab xam-xam boobu taalixan di aji yër ko yaa waxa timsin yéem naa cam soo xam ne yetta jam-jam dina jëm jëm li tawaa ñi la xiif laa tastaxil bi soxla bi risque wërsëg is ndax rabbul wala borom mbindeef moo takkaf ni aji warul la risque la si wërsëg goo xam ne yettaale mu ngay sàkku xam-xam wax sa na nga ragal allah Yàlla diine ci diine ji mu taaw seen aji wat is ndax laay naal du am alxilma xam-xam xaasin mooy katab Yàlla mujjëm ab kàccoor naa i na nga sori alkawaaxe ba jàng ji wal xawaan ak caga ji waxta si na nga ber ak tëdd ni jege min xaaj ci moom min ralan ci bépp alkande laa tastari bul jënde dunya àdduna bi oxraa ci àllaaxira yaa fa taay cam si man baax ku jaay na nuuran leer bi di jaay ci lëndëm fa sa yandam dina réccu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xaala Seexu Xaadim Sëriñ Tuuba neen alayki dénk naa la bi sabri si muñ wa taqwa rabbiki ak ragal sa fii siri siri wal jaxir ak sulu feeñ fa yaxfira laki kon dees na la jéggal duumi nga na sax xala tawbati si tuub bittixaadi di si góorgóorlu wala tamiri tabul jenn li si waara saadi jëm si lu jub duumi nga na sax xalal xumuuri si nëbbatu wa tasatu ak muuraay wal tax fi di na nga suufe saw taqi sa baat dëxërën biiru jamono tuskari kon dees na la sant laa tanzuri bul xool maa dunti xayatan li fekk yaa ni dund ilaa xayri lazi jëm si lu dul lana xam ne taxliilu xoo ak daganam xadin jalaa feeñ na. Laa tanzuri bul xool wajtani bi nana tet alxiibata ja wata xabura ak rëy rëy waas biti na nga sax asukuuta noppi wata sabura ak muñ muñ lu.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا عسعس. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Sourate Baladi.
Assane, loo mën a tari?
Alhamdu.
Ah, alhamdu. Ati tari ma alhamdu.
Bismillahi rahmaani rahim. A'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri naffasaati fil uqad wa min sharri naffasaati hasidin izaa hasad.
Sa yaay nu mu tudd?
Awa Diouf.
Sa papa?
Samba Thiam.
Sa papa mokkal na alxuraan? Sa papa mën naa jàng alxuraan? Sa yaay nag? Ah, sa yaay mën na jàng alxuraan? Ah.
في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Waaw. Mën nga doo ñu tari?
إذا جاء.
Mën ngaa wax ci kaw. Aca waxal ci kaw. Izaa jaa.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Surat. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, sayasla naran zaata lahabin wa imra'atuhu fi jiidihaa hablum min masad.
Boo dematee ñaanal ma, dégg nga? Looy tari?
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim.
Anta, looy tari?
Xalaatek. Bismillahi rahmani rahim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Hal ataaka hadiisul ghaashiyati. Wujuuhun yawma'izin khaashi'atun, aamilatun naasibatun, taslaa naaran haamiyatan, tusqaa min aynin aaniyat, laysa lahum ta'aamun illaa min dari'in, laa yusminu wa laa yughni. Wujuuhun yawma'izin naa'imatan, li sa'yihaa raadiyatun, fii jannatin 'aaliyat, laa tasma'u fiihaa laagiyatan, fiihaa aynun jaariyatun, fiihaa sururun marfuu'atun, wa akwaabun mawduu'atun, wa namaariqu masfuufatun, wa zaraabiyu mabsuusatun. Afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, wa ilas samaa'i kayfa rufi'at, wa ilal jibaali kayfa nusibat, wa ilal ardi kayfa sutihat. Fazakkir innamaa anta muzakkir, lasta alayhim bimusaytir, illaa man tawallaa wa kafara fa yu'azzibuhu llaahu al-azaabal akbar. Inna ilaynaa iyaabahum, summa inna alaynaa hisaabahum. Surat Fajr. Ala rasulillahi, yonent Yàlla bi ne, wa afdalu zikri, li gën ci li ñuy jàng, kitaabullaahi, mooy téere Yàlla bi.
ربي بما يشرح الأذغان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يشرح الأذغان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يشرح الأذغان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمد لرب الكريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطع الملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلاء. أدعو إله الذي عمت مواهبه لجملة خلقه ما يختار من براء. ناجيته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من لقن بريئا. رحمن هب لي يغني عني شر من قرآنه قرأ. أمة المصطفى عن كل مفسدة، ولترحم خلقا يا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداها. محوت ما قد نهاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجأ. محوت ما قد نهاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجأ. محوت ما قد نهاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تعرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي. صدق الله العظيم.
Kon ñu ngi ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi, ci daara ji nga xam ne moom moo di Nurul Huda. Gis ngeen xale yi jàng nañ Alquranul Karim, def nañ fi itam tajwid bu am solo, jàng nañ itam, dégg ngeen xasida googu ñu doon jàng mu di gu am solo. Soxna ko xaw ma sëñ Góora moom daal dinay daanu na, moom daanu na may fi portable am. Kon macha Allah. Kon kii nga xam ne moom moo di Maam Maram, ñu koy wax Ñang Waalo, moo nekk di jàngale Alquran fii, di jàppale ki nga xam ne moo di sëñ Jibril. Kon mu mel ni kii ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Waaw, yow dafa mel ni ki dañ la fekk ci daara ji nga, mu mel ni ki dama fekk ngay defal test benn xale, maanaam di ko faj, ndax dangay jàng faj mi?
Waaw, jàng nañu kay. Waaw, dispensaire. Waaw.
Dispensaire lañ la jàngalee pour bu xale yi tawatee nga leen di faj.
Waaw, ñi nekk si daara ji ak ñi fi newul ñëpp, ku si tawat doo ñëw si daara ji, mën nan laa seet, jox la ay garab. Waaw.
Kon ñii di seetaan te télévision Mafatihul Bichri, buñ la yónnee ay garab tey, di nga ko mën a defal traitement ci xale yi?
Waaw, dina nañ ko mën a defal traitement ba pare jox leen ay garab. Waaw.
Léegi dispensaire bi ñu la tàggatee ci faj moom ba pare, bi nga noppee lan nan nga def? Dangaa dem defi stage wala dangaa ñëw ci daara ji commencé?
Waaw, dama demaatoon Croix-Rouge def ay stage. Waaw, poste de santé Croix-Rouge. Def nañ fa 15 jours di defaat kii bi, di ko continuer ba léegi. Waaw, di continuer, waaw.
Nañ la ko waxee woon ba léegi yaa ngi ca?
Waaw, ñoo ngi si kay, waaw, bu baax.
Kon jërëjëf sëñ Ñang Baalo. Gis ngeen moom tamit dañ koo tàggat ci li nga xam ne moom moo di jàng Alquran, muy jàppale sëñ Jibril. Waaye terewu itam waa dispensaire am na ci ñoo xam ne dañ leen a jëloon, mu di ndongo yi nga xam ne ndongo yu mag lañ te nekk ci daara yi, defal leen li nga xam ne moom moo di jàngal leen maanaam faj, premier soin bi nga xam ne moom la ñuy defal ndongo bi, ku ci sibbiru test biñ lay defal, wala nga sëqët wala sa biir di daw ak yu mel noonu. Dañ leen ci defal formation bu am solo, ñu tuddee leen ay DSDOM. Kon moom mi ca DSDOM yooyu ci la bokk. Su ngeen xoolee musaabaxatul quraaniya bi nga xam ne chaque mois de mars moom la ñuy amal, Daaw bi weesu nii daaw ci lañ leen jox li nga xam ne moom moo di seen melat ci ak seen diplôme yooyu nga xam ne moom lañ leen doon jox ci tàggat mi nga xam ne tàggatoon nañ ko xale yi ci faj mi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci daara yi. Kon sëñ Maam Maram mii ci la bokk. Kon mu mel ni ki mbokk yi, kon sëñ Jibril, da ngay ñëw rek ñu daal di tàggoo ak ñi nga xam ne moom moo di mbokk yi, ndax dafa mel ni ki toll nañ ci li nga xam ne moom moo di jeexantalu émission bi. Lan mooy sa kàddu gu mujj gi nga xam ne yaa ngi koy dénkaat ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, te itam di ñu ko waxal ci xasida gi nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri, te suñu sëriñ boobu Yàlla nañu ko Yàlla fayal, mu di Sëriñ Touba, bind ko?
Li ñuy njëkke mooy sant la yow ak sëñ góora mi nga àndal muy caméraman bi, sant itam borom télé bi ak ñi muy liggéeyal ñëpp, ndaxte lii liggéey bu mag a mag la ci islam, ndax daara li ci nekk lépp suñ ci demul wax ko génnee ko duñ ko mën a xam. Lu mel li nga wax sànq, nga xam ne gox bii ñu nekk tey, ku fi sa doom yaram wi tàng fii ci daara ji ngay ñëw ñu seet ko, yooyu yëpp ay mbir la mi ngi ci biir daara yi. Ñu sant bu baax a baax ci liggéey bi ak ñëw gi ngeen fi ñëw ci daara ji ngir bokk yi mën a xam li fi ne. Xasida goo nga xam muy Mafatihul Bichri nag moom kéemaan la, ndax ñun day suñu xasida, xam naa kon télé bi moom suñ télé la. Waaw, sëriñ bi ci boppam nag bi mu bindee Mafatihul Bichri dafa woo mag ñi ne leen xasida gii dey dama bindoon xasida gu tudd Jaalibatul Maraaxib, ne sama boroom xasida gi dama koy sànni ci biir géej gi, bu fekkente ne dellusi na ci man te tooyul yàquwul, ma xam ne xasida gi nangu na. Loolu mooy sama listixaar ci xasida gi. Suñ boroom dogal xasida ga dem ba sëriñ bi sax jàpp ne xasida gi dootu ñëw, ab sàndarma for ko indil ko ko mu mel na meloon, dara mejj ci, ku ne xam na mbind ci biirum ndox. Kon xasida googu kenn umpalewul ne nangu na. Waaye wax nañ ni sëriñ bi dafa bi mu bindee Mafatihul Bichri nag dafa wax ne Mafatihul Bichri mii de boo ko dendale woon ak Jaalibatul Maraaxib day mel ni dara ak lu dul dara. Loo xaye mi ngi nii nga mën koo gis ak loo xaye moom dara nekku fi. Nee na ñaari xasida yi bu ñu leen doon gam-gam le noonu lay mel. Waaw, te geen ak moom nangu na ba noppi. Kon Mafatihul Bichri kenn xamul tolluwaayam nu mu toll. Kenn xamul tolluwaayam nu mu toll ci kaw suuf. Moo tax bi leen suñ borom baaxee ba seen télé bi tudd Mafatihul Bichri, nga xam ne Mafatihul Bichri moom jeex na, mooy ubbeekaayu mbégte. Waaw, mbégteem àddina ak alaaxira la nag. Waaw, ndax moom sëriñ bi dafa waxoon ci biir Mafatihul Bichri di ñaan boromam ne ko Yàlla na nga nu fegal ci barkeb Latifu mi nga xam dafa bokk ci tur yi gàccee ñaari àddina yi, mooy gàcceeg àddina ak gàcceeg àllaaxira. Kon mel na ni kuy jàng Mafatihul Bichri ñaar yooyu moom danga ci mucc, ndax da nga am loo mën a téye sa bopp fii ci àddina, te itam àllaaxira gën jëm ci kanam suñ borom da nga fa am lu doya yóbbuloo. Li ko waral itam mooy xasida gi salaatu ala nabi la. Waaw, ku ne xam na ne salaatu ala nabi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom da ko waxoon ne ko képp ku julli ci yow benn yoon ma julli ci moom fukki yoon. Julli nag asala buñ ko waxee addu'a luxatan addu'a. Waaw, baatub salaat boo ko jëlee ci luxa du ñaan lay firi. Waaw kay, léegi nag kon dafa wax ne ku la ñaanal benn yoon ma ñaanal ko fukki yoon. Dellu wax ne ku la ñaanal fukki yoon ma ñaanal ko 100 yoon. Ne ku la ñaanal 100 yoon ma ñaanal ko 1000 yoon. Ku la ñaanal 1000 yoon yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma goreel ko ci sawara. Waaw, kon defe naa Mafatihul Bichri ku ko jàng la ngay am ci ay salaatu kenn mënu koo lim, kenn xamul nu mu toll. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Serigne Jibril, yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga ñu ko ci émission bi, ndax mu mel ni ki daanaka bërki démb rek lañ la ko wax nga nangul ñu ko, te itam ba ñëwee amuñu fi benn jafe-jafe comme ni ñu ko bëggee noonu nga ñu ko defalee. Kon it Yàlla nañu la Yàlla fayal lépp li nga xam ne moom ngay wut ci daara, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla nga am léppi alxuraan, Yàlla nga am léppi Yàlla. Képp koo xam ne nam nga ko jàngal alxuraan, Yàlla na mokkal ak jàmm bay ñibbi ci ay waajuram. Kon mu mel ni ki mbokk yi sant nañ leen bu baax a baax, te itam di leen wax ne daara ji mu ngi leen xaar. Numéro yooyu nga xam ne moom mooy daw ci suuf moom mooy numéro sëñ Jibril. Boo jaaree ci jamilatu jaxate@hotmail.fr it loo fa envoyé incha allahu sëñ Jibril dana ko jot. Kon ñu ngi sant bu baax a baax Oustaz Madiama Mbaye moom mi nga xam ne moo ñu dugal ci biir Mafatihul Bichri. Sant nañ ko bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, di santaat ki nga xam ne itam moo di sëriñ bi mu di Serigne Touba moom mi nga xam ne moo ñu dugal ci boppam ngir ñu koy liggéeyal, boole ñu ci ay liggéeykatam. Kon ñu ngi koy sant, di ci sant Yàlla bu baax a baax nag, di sant mbokki taalibe yépp ñi nga xam ne ñooy seetaan émission Kaddu Daara yi, di ci sant bu baax a baax ñi nga xam ne itam dañuy def seen loxo itam ci daara yi. Ñoom it ñi ngi leen di ñaanal Yàlla. Sant nañ bu baax a baax ba sant gi amul sax fu mu yem, ndax mu mel ni ki nga xam ne moom moo di Serigne Naïm Ndiaye, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko jëmale ko ci daara yi. Te itam di xaar képp koo xam ne rek, incha Allahu rabbi, fas yéene ngaa yéene dugal sa loxo ci daara, ñu ngi lay xaar. Mën ngaa jaar ci numéro yi mbaa nga jaar ci jamilatujaxate@hotmail.fr. Lépp loo fa yónnee rek, incha Allahu rabbi, dina jëm ci daara yi. Lépp lu ndongo li xale di soxla itam, daara soxla na ko. Lépp lu ni doomu aadama di jëfandikoo mu nekk loo xam ne lu neex Yàlla la, daara soxla na ko. Kon ñu ngi leen di xaar ci lépp. Kon mu mel ni mbokk yi, ki ñu doon àndal ci wàllu caméra bi mu di sëñ Góora, ñëwoon fii tey ci Njaareem, ci quartier bi ñu naan Cheikh Ibra Fall, ci daara ñi nga xam ne moom moo di Nuurul Huda, ci daara Serigne Jibril Gueye. Kon fi lañ doon defee émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission Kaddu Daara yi ak soxna Jamilatu Jaxate. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.